Asalaamaaleykum les jeunes. Damay tontu bataaxal bi nga xam ne Khadim Ndiaye 55 bu am solo mu indi ko di wax ne li may wax ni pour les jeunes di motiver, loolu amul solo. Li nga xam ne moo am solo tey jii mooy ñu ñaax leen ñu dem jàngi Qur'an, ñu ñaax leen pour que tey jii ñu xam ne àddina du kër. Moom noonu la gisee, te li mu wax nii am solo trop parce que dafay tegtale ci tey jii fan la ñu toll ci xam-xam. Sëñ Xaadim, wax nga dëgg, li nga wax nii ci Qur'an bi nañ ko jàngi, xuma jàng bi mais nañ ko dégg, nañu xam dëgg-dëgg lan mooy dayoom. Boo ko gis nga tey jii li nga xam ne dëgg-dëgg mooy développement personnel, te développement personnel mooy li nga xam ne moo yor àddina, parce que kii war a tabax àddina dafa war a doon nit koo xam ne dafa war a jubóog la nga xam ne moom la ko boroomam jox, mu xam ko di ko doxee. Bu ko defee dafay am dayoo, dina am dayoo ba nga xam ne moom la ko mission ba mu ko jox jox. Rabbul arshil azim li mu yor dafa yéeme, te gis nga structuration boobu moom ngay dem gis ko dans l'administration moderne. L'exécutif bi nga xam ne tey jii c'est le président de la République moo koy incarné. Président de la République dafay nommer des gouverneurs, gouverneurs yooyu am ci seen suuf des préfets et des sous-préfets. Te gis nga ku ci nekk fa nga nekk, gox ba nga nekk, le président de la République taxaw na, lijjanti na ba jox la moyen ya nga xam ne dëgg-dëgg mooy moyen ya nga soxla pour mission yooyu nga def ko. Ndëgëm nit mu mën a def loolu asam ak suñu borom. Mbir mi mooy posture, nañu xam dëgg-dëgg c'est quoi la mission. Buñ ko xamee ñu day ñu xool suñu dayo boobu, buñ ko xamee bu boobaa dinañu am fit pour laaj la ñu bëgg ak lu mu mënti doon, parce que foofu ñu ngi dox ci suñu kàttanu borom, ñu ngi dox ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa jàmbaar yaay bañ, loo bëgg danga koy am. Loolu nag moo li ñu bëgg a taxawal tey jii. Toi le jeune nga xam ko, xam ne gis nga da ngay yëkkati sa bopp. Fii jeu bi toll ci suuf, poussière bu bari beeg yooyu, non, dépassé loolu. C'est pas ay problème financement, c'est pas ay problème dama bëgg a dem Canada immigré, déedéet. Yow lan nga bëgg a def, lan nga ñu mën a indil ci loo xam ne dafay avancer, loolu rek moo am solo. Lan nga bëgg a def, la nga bëgg a def nga def ci sa fulo dafay am, parce que yaa ngi dox ci sa kattanu borom. Einstein bañ koy wax di yéemu ci xam-xam yi, mu ne leen déedéet, man du question xam-xam, déedéet, dama am bëgg-bëgg ma définir ko ba mu leer, ma am pas-pas chaque jour, ma am lu ma ci def. Loolu tax dama xëy suba rek mu sotti. Mais kan moo ko sotti? Du moom, ndimbalu boromam, doole ba mu àndal boromam jox ko ko, outils ya mu ko jox, comme le président de la République ni muy joxe des outils même au sous-préfet, noonu la ko Yàlla joxe. Dafa xëy suba rek mu sotti, mu génn loo xam ne fi mu nekk nii jaaxal na àddina, te nit rek la woon. Loolu mooy les jeunes li xew fi mu ne. Réew mi li ko war a defar, jeunes yi nga xam ne 1000 mën nañu ñëw toj àddina, ay jeunes la yoo xam ne on leur demande pas d'avoir des diplômes, on leur demande, laajuñu leen ngeen am bac mbaa philo mbaa feneen. Yàlla moo nekk ak yéen, Yàlla moo mën na tabax lu ne. Dangote li mu doon tey di ko peser comme tey jii l'homme le plus riche d'Afrique, kooku compté wul ci ay diplôme. Bu doon compté ay diplôme kon tey jii mu ngi jóge MIT mbaa feneen, jógewul foofu. Serigne Mbuub mi ngeen di gis muy peser, Babacar Ngom, ainsi de suite, c'est des gens yoo xam ne jaaruñu fenn fudul li nga xam ne mooy seen gëm-gëm ak Yàlla li mu def ci moom. Li ci des yëpp c'est des histoires quoi. Taxawul jàmbaar, taxawul. Dañuy indil benn système bu nga xam ne mais da ngay dem école pour mën a yaakaar dara si àddina. Waaye école bi Yàlla bàyyi nag jëfandiku yi nga xam ne moom la la jox, configuration bi nga xam ne fale la lay mën a teg nga mën a jubóog sa environnement boo laaj loo bëgg mu am, kooku école moo koy joxe. Nañ bàyyi fontu, nañu bàyyi fontu, nañu bàyyi fontu. Ba ku demul école rek ñu ne la nulard nga. Nulard en quoi? Des gens ñëw nañu ñu ne leen école mënoo fa réussir, ñu génn dem uti leneen, loolu dem toj àddina, xajatuñu fi sax. Ñoom ñooy dem léegi des employés ñi nga xam ne ñooy jóge ci école yi. Waaw, loolu moo indi nag ñàkk xam-xam, ñàkk posture bi ñu war a am par rapport ak xam-xam. Buñ ko réglé wul toujours dañuy nekk ci wereyaan boobu di tourner. Moo tax tey jii nga bokk ak benn waay, nga ñëw ngay dagg 18 en maths, moom mënul am sax 4 en maths, nga xeeb ko ci loolu ne kii nulard la. Ngeen jóge fa 30 ans après ngeen tase, waa ji employé la ci entreprise am. Waa jooju doon am 4 ak 2, ñu naan nulard la, mënul làkk tubaab, ñu naan aayul mat.
Waaye jooju mooy xëy suba teg fi benn ngandum usine boo xam ne il emploie 300 personnes. Yow nga ñëw bokk ak sa CV ci gars yooyu nga xam ne ñu ngi rang pour ñu mën leen jël, te yow tu avais 18 en maths, 20 en maths, va savoir affaire bi nu mu demee. Li ma la wax dañ ko dund, mu ngi fii. Faut pas déconner les gars. Yàlla dafa pare ak ñun. Du yi ñu nekk nii ay diplôme, ay financement, waa ji mu may non. Da ngay def retrait ci sa bopp, nga taxaw nga ne lii laa bëgg, loolu nga bëgg nga laaj ko, bu la lu la neex laaj, parce que Yàlla mu ngi incarné wu ci yow. Laajal lu la neex parce que sa borom mooy incarné wu ci yow, moo la jox leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii boo demee dans la loi de Mendeleïev, 92 atomes mooy ñi nga xam ne ñooy doxal monde bi, addina bi. Si laay wax si ngay dégg, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku du nit koo xam ne dafa dem tëdd fële Médine nga toog naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ak a baax, waaye boo ko doon dund kenn du la attan. Sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ana min Allahi wal muminuuna minni, ana min allah. Rabbul arshil azim ca nammeelam dafa créer, jël ci boppam teg li nga xam ne mooy réalité mohammedienne muy sallallahu alayhi wa sallam. Si la ko créé ci àddina ak lépp lu mu ëmb, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Xaadim, bu may wax ci jeunes yi di leen motiver, mooy dama leen bëgg a wax dëgg-dëgg doole bi nga xam ne moo nekk ci ñoom, muy doole boo xam ne kenn defu ko ci lu dul seen boroom, doole boo xam ne bëgg naa ñu teg ci baaraam ñu gis ko ba yëg ko, bu boobaa kenn du leen àttan. Waxuma fii financement demul outil, parce que yooyu c'est des faux problèmes, di indi ay concepts c'est des faux problèmes, mais dañuy actionner ci nit ki, le jeune, parce que yéen yéenay tabax àddina. Nee naa toujours mooy sama conviction, 1000 jeunes conscients au Sénégal, waxuma Sénégal mais dañuy tabax àddina, waxuma Afrique, dañuy tabax àddina. Ba nga xam ne 5 milliards de mètres cubes yi nga xam ne mu ngi tuuru ci géej gi, te muy ndox mu neex moo xam ne tey jii mën nañ ko def conversion avec le disponible en terre pour mën a taxawal tey jii lu ëpp 1 million de tonnes de produits agricoles. Parce que loolu la, boo jëlee tey jii le ratio nga teg rapport bi foofu la lay indi. 1 million de tonnes yooyu ñun liggéeyuñ ko, mais dañ koy importer. Moo tax foog ñu ndóol, moo tax suñu jeunesse bi tey jii ñu nekk ci ay problème, moo tax tey jii insécurité am, te xam-xam boobu mu ngi fi. Waa tey est-ce que jotul pour que tey jii cette jeunesse soit consciente de ça? Tey jii jeunes yi nga xam ne ñi ci ëpp ñi may rencontré ñu ne man pour ma jox leen ay conseils pour ñu mën a émigrer au Canada. Ay jeunes yoo nga xam ne ñu ngi xaar tey jii seen benn frère bu nekk fële indil leen 1 million pour ñu mën a jënd benn cag-cag, parce que foofu la ñu toll ci xalaat, te xamuñu ni tey jii dañu war a mën a toog xoolaat seen bopp ne man je suis un créateur. Damay toog ci sama quartier, dara xewu fa, dara amu fa, ma imaginer benn projet parce que Yàlla jox na ma xam-xam bi, projet boobu mu juboo ak li nga xam ne moom laa bëgg te mu nekk sama xol, ma jóg chaque jour gannaaw ma ndékki, même bu ma ndékkiwul ma génn dem doxi ci projet boobu, ànd ak sama ndimbalu borom, parce que ki ma sàkk daf ma sàkk, may dox ci kàttanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxawaay boobu amuñu ko. Xuraan a ngi fi, ñu ngi koy jàng souvent, ñu ngi koy jàng toujours, ñu ngi koy jullee, ñu ngi koy sàbbal, mais dunduñu ko. Parce que ki nga xam ne dafay dox ci kàttanu boromam, kooku amatul limite, te noonu la àddina ñëwee. Parce que xuraan bi ñuy wax nii, waxuma la ne dañ koo sangoota naanuñu ko, waaye gis nga dañ koo sax faf sëlmowul, dañ koy wax nii rek, mais diggi diggi amuñu boobu taxawaay. Xam-xam boobu nag ki nga xam ne mooy le juif jàngal na ko doomam, moo tax tey jii moo téye àddina. Ñooñu ñoo créé Hollywood. Ba tey jii seen doxalin ak na nga xam ne noonu la ñu bëgg tey jii pour dox ci suñu mind, pour man ñu jàpp, man ñu jéng, ñuy jaar ci seen projet di leen liggéeyal. Loolu moo fi am, te dañ koy def par force parce que dañu jóg ak xam-xam. Ñun dañu jóg dans l'émotion. Loolu moo fi ne tey jii. Boo demee dans la Silicon Valley, moo fa taxaw, seeni ingénieur ñoo fa nekk di liggéeyloo ñun suñuy doom parce que amuñu perspective. Loolu dañ ci war a taxaw. Loolu moo nekk tey jii à la bourse de New York, moo nekk tey jii Wall Street, ñu taxaw di arbitrer les grands équilibres financiers du monde. Ñoo ko def. Bayuñu cacao, bayuñu manioc, bayuñu café, bayuñu café, bayuñu gerte, mais foofu ñu toog lañ koy régler. Tu vas à Anvers, les grands joailliers ñi nga xam ne tey jii ñoo yor les diamants du monde, ces métaux précieux, Ñoo ñëpp ñoo ko téye ci seen loxo. Lépp ci xam-xam. Xam-xam boobu mu nga woon ca Tawret. Tawret ba mu ñëwee moo leen indil la mu leen indil, ñu ne ñoom ils sont le peuple élu. Gis nga, parce que Yàlla moo leen jox loolu, parce que dañu dégg dëgg-dëgg la fa nekk. Loo tax bi Xuraan ñëwee bëgguñu leneen, parce que la ñu gis doy na leen. Ñun nag ñu indil lu ñu li gën, ñu toog nekk ci ndóol. Ñu indil ñu li gën, ñu koy jullee di ko sabal Yàlla, ñu taxaw di am problème dépense. Y a problème. Loolu moo jar wax ci, parce que li ñu war a comprendre mooy bu fekkoon ne da nga toog am projet di war a ñaan Yàlla, déedéet. Sa taxawaay yow fi mu nekk nii, le jeune, nga toog dara nekkul sa poche, mooy nga sant Yàlla, parce que Yàlla li mu la jox dafa yéeme. Loolu moo tax ba muy wax ca basmala ne bismillahi rahmaani rahim, tegu ci dara lu dul alhamdulillahi rabbil alamin. Bu fekkoon ne dana la ñaan moom, kon da ngay day wax bismillahi rahmaani rahim, wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Daf ne la xoolal bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Mooy yow amoo dara loo wax, amoo dara looy ñaan, je t'ai tout donné. Laajal affaire yi nekk, laajal, waxuma laajal ñu jox la, mais laajal, c'est-à-dire tu gis nga loolu dafa mel ni tey jii nga yor benn carte gold boo xam ne mais y a 1 million de dollars dedans, nga dem dugg restaurant Ritz, nga taxaw foofu, lu la neex laaj, parce que carte bi attan na ko, loo bëgg dafay koy fay. Foofu la affaire bi toll. Waaw, léegi nag yow duggoo restaurant Ritz, da nga taxaw ci bunt bu naan Yàlla may ma ceeb, may ma lii, may ma leen, te yow jox na la mi àddina ak li ci biir muy nga téye. Parce que laaj ak ñaan du benn. Da ngay ñaan loo xam ne amagoo ko, mais booy tàllal loxo borom bi dafa war a doon loo xam ne da nga koy sant parce que jox na la ba pare. Loolu moom la le jeune juif xam, moom lañ ko nampatal ba ne ko yow tu es le maître du monde. Loo tax ñoom ñu ne ils sont le peuple élu. Ils sont le peuple élu parce que xool nañu li nga xam ne moom la ñu téye, mais dafa dem ba mujj gi dafa yëngal seen bopp, ndax gisin goo xam ne gis nañ ko seen bopp, parce que daf leen di indil ak rëy, parce que Yàlla li mu leen jox moo garaaw. Kon tey jii le jeune, bu fekkee ne da ngay wuyu tey jii ci ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey jii sa taxawaay mën na doon leneen, waaye dafa am loo xam ne taxawu la. Taxawu boobu mooy li nga xam ne moom la ñuy jéem a def, am taxawaay, posture bi nga xam ne tey jii mooy jubboo cette mission, mooy jubboo jëfandiku yi ñu la jox, nga mën a dégg sa jamono, mën a bërëng sa àddina, indi lu am solo. Tey jii si ngay gis, boo xoolee ñi nga xam ne dañ naan c'est des athées, mais les athées ils croient en quelque chose. Bon, ki nga xam ne dafa ñëw ne gëmul dara, ah kañ gëm na, mais dafa gëm boppam. Xam na ne li ko Yàlla jox bari na bari goo xam ne pour moom ci gàttañlu nee na soxlaatuma Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal, soxlaatuma ko. Ba nit su di wax naan Dieu est mort, mais luñ ne dafa mort kañ, c'est parce qu'il a vécu. Kon nag Dieu amoon na, waaye ba leen Yàlla joxe ba ñu giijal, léegi nee nañu soxlatuñ ko. Mooy toute la pensée existentialiste bi ngay gis. Waaw, dañuy ñafe rek parce que dañu gëm seen bopp. Am nañ àddina boo xam ne dañ ko mën a tabax parce que Yàlla jox na leen lépp. Ñoom noonu lañuy doxee, ñoo indi àddina fi mu ne. Kon le jeune, tu as un dessein de créateur. Yàlla daf la régler tey jii pour nga mën a toog ci réew mi. Dañu bëgg a tey les 5 milliards de mètres cubes yi nga xam ne mu ngi tuuru ci géej gi, yow laa bëgg nga régler ma loolu pour que tey depuis le canal du Cayor bi nga xam ne mënuñu ko réussir, naka la ñu mën a sur un carré de terre ñu mën fa génn 100 tonnes à l'hectare. Man yooyu mooy sama problème. Mais loolu dafay dem jubboo le projet la la Yàlla jox, ne la xoola jox naa la lépp, tabax la àddina. Àddina du yi ngay lijjanti kurti kurti yi, déedéet. Àddina taxawaay la. Taxawaay boobu da nga war a xam ne bul compter li sa poos ak li nga man ak ñi nga xam ne, compter ci doole ju rëy ji nga xam ne si nga wéeru, te doole jooju amul limite. Foofu ngay xoole, foofu ngay doxee. Bu ko defee sa mbir toujours dafay am solo parce que da nga wéeru fu am solo. Bu fekkee ne nag léegi da nga ko réere mbir, da ngay doon nit ku xaw a doyadi, parce que yaa ngi calculer ci 100 000 yi nga yor, yaa ngi calculer ne projet bi pour mu am il faut ñu lebal ma 1 million. Mais non, du affaire yooyu. Mbir mi beneen dimension la, nañ ko yëkkati na kawe. Ziar naa la le jeune.